Xikmatu boobu lañ toll. Kon thème bi ma xikmatul quraaniya fii xalqi samawati wal ardi wa ma baynahuma. Waaw, bu ko defee nag wala fii ikmaali xawlihi wala fii tabliixi xawlihi. Bu ko defee loolu ñu wane ci ne alquran waxi suñ borom la, waaye alquran dara yëmut ni moom. Waaye suñ borom nee na dencaat naa ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, muy benn message bu ma leen di yëgal ni maa Yàlla moo tax ma man ko, ay mandarga ak i siiñ yuy wane ni man Yàlla Yàlla. Waaye booba mandarga ak yooya siiñ kenn du ko jot nag lu dul ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla. Gis nga yii moom faaw da ngay am imaan. Waaw, doon nit dongu doyut, amum xel doyut, xel mu sell doyut. Yaa ngi dégg, suñu borom di leeral sam xel doyut, waaye faaw nga am imaan. Te bul fàtte ne nag am imaan maqaama mu rëy la. Na nit mën naa nekk ci biir lislaam di ci jëf, yaa ngi dégg, ànd ak gaañi luñ xewle mu ne ca, yaa ngi dégg, def ca ay ati at te imaan du ne ci xolam. Loolu Alxuraan na ko saxal kat. Xaalatil ahraabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum wa in tutiihu Allaha wa rasulahu laa yalitkum min ahmalikum shay'a inna Allaha gafurun rahim. Ba mu teg saar ba dane balillah yamunnu alaykum an hadaykum lil imaani in kuntum saadiqin. Waaw, ay gaa yi neex ca yonent ba xëy daan ne ñun kat gëm nañu, te ñooña kat dem nañ ba jàpp ne gëm nañu ngir ne gan ne ca biir yëf ya rek yàgg ca di ca doxal. Suñu borom ne yonent bi wax leen ni gëmagunu, nañ wax ni jébbalu nañu. Nekk mën ngaa nekk ci biir lislaam te doo amagun imaan. Moo tax imaan maqaama mu rëy la, Yàllaa koy defal ku ko soob. Suñu borom ne maay defalee ngëm te defaguma ko ci seeni xol. Ba muy tëj saar wa mu wax ni ngëm sama xéewal la goo xam ne maa koy xéewale ku ma soob, te ku ma ko xéewale defal naa la xéewal gépp doole ci xéewal yi, muy imaanu billah, gëm Yàlla. Nee na yonente bi yow ak say saxaaba ak yonente ya jiitu woon ak seeni miracle bu ngeen ko boole woon bëgg a gëmloo kenn te dogaluma ko du ngeen ko man. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamihan afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi isnillah wa yaj'alu rijsa ala lazina la yaqiluun. Bu sooboon sa borom ñëpp gëm ko, waaye kum dogalu ci yow ngëm doo ko am mukk. Waaw, moo tax mu ne wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fama lahu min nuur afa man saraxa llaahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Moo tax jëru force kenn, ngëm ko ko Yàlla dogal ci yow da nga ko am. Nit it la Yàlla dogal ci moom mu gëm ko, jëru nga cay xuloog moom, xamal ne Yàllaa ko dogal ci moom nag, ngëm yëfi Yàlla. Moo tax respecté ngëm yi baax na. Léegi dégg sun borom nag nee na denc sàkk gëm sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, denc na ci ay màndarga yu muy wanee ak yàllaam yoo xam ni boo bokkul ci ahlul imaan yi doo mën a gis màndarga yooyu. Kon màndarga yooyu doon nit dong taxul nga gis ko, lil alamin li qawmin yaqiluuna, am xel dong taxul nga gis ko, li uli nuha, xel mu sell taxul nga gis ko, waaye li qawmin yasmahuun, mën a dégg taxul nga gis ko, waaye li qawmin yatafakkaruun, mën a xalaat it taxul nga gis ko, muy am méditation. Waaye li ulil albaab, sam xel Yàlla de ko niit taxul nga gis ko. Waaye bii moom li qawmin yu'minuun, faaw imaan day nekk sab xol, moo lay wan màndarga yooyee ca biir asamaan ak suuf, sàkk ga ma ko sàkk ne Yàlla maa Yàlla. Loolu it wax na ko fu bari. Waaye boo demee ci Lanham da nga fa fekk wa huwa allati anzala mina samaa'i ma'an fa axrajna bihi nabata kulli shay'in fa axrajna minhu xadran nuxruju minhu habban mutarakiban wa min annaxli min talhiha qinwaanun daaniyatun wa jannatun min naxnaabin wa sarhin wa naqilin sinwaanin wa xayri sinwaanin tusqee bi maa in waahid wa nufaddilu déere. Wala sax ñu dem ci bi nekk ci Lanham sax laay wax, mooy fa axrajna bi, axrajna ni ko waxee sax, fa axrajna minhu xadran nuxruju minhu habban mutarakiban wa min annaxli min taliha qinwaanun daaniyatun wa jannatin min naxnaabin wa zaytuna wa rumaana mustabihan wa xayra mutasaabihin unsuru ila samarihi isa asmar wa yanhihi inna fi dalikum la ayatin li qawmin yuminuun. Ok, Alxuraan dafa am ay runge, xaw na maa dem ca jeexantal ba, waaye yooyu ñi xam Alxuraan xam nañ ko, ay runge da ciy am. Waaye fii mi ngi wax ak li qawmin yuminuun. Man na maa ngi woon ci, daa nga doon dem ca naxli, muy nufaddilu ba'dahaa alaa ba'din fil ukuli, foofa inna fii zaalika la ayatin li qawmin yaqiluun la. Ndeysaan, xam naa xaafis yi ñoom dañ ma jéggal loolu. Waaye foofu la fa suñu borom wax, man Yàlla ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ngi wane ci sama bopp, ci laa jëlee am ndox, jële ko ci asamaan, wàcce ko ci suuf, mu saxal gàncax yi. Ginnaaw bi suuf dee, mboolem meññ lépp génn ci. Suñu borom daal di ñëw ci xeetal gaak yu mel ni yooya ak nam ko génneeg ya ci ajoog yooyu yëpp. Ba muy daanee daal ci gàttal, dañu inna fi zaalika la ayatin, yii nag denc naa ci ay màndarga yu wane ne man Yàlla dong ngay Yàlla, Maa yónni yénte bi wax alquran li qawmin yuminuun, waaye ñi am imaan rek ko mën a gis nag. Buñ tollee ci lan moo tax boo amul imaan mënu koo gis, ak lan moo tax ki am imaan dong nga ko mën a gis, ak nan la koy gisee, danañ ko leeral. Waaye damaa toll ci indi tëralin wi doog a indi dugg nag ci leeral gi. Kon maa ngi ci tadabbur rek benn aaya buy waxandoog mbooloo mi yépp ci kenn ku ne nufa boo mën a toll. Ma wax la ne la benn aayaa ngi nii buy joxe misaasu maa sàkk asamaan ak suuf ak juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi, ngir wane ci ne maay Yàlla. Ma ne nag fukki bunt ak juróom a ngi nii yu leen jotaay bii di tadabburul qur'aani wal xasaayid yi ngeen ànd ak ñun ci suñ page YouTube ak suñ page Facebook Université Serigne Saliou Samb andil. Mooy benn message boobu settantal nañ ci fukki bunt ak juróom di fukki nufu ak juróom yu tolluwut yoo xam ne ku ci nekk Yàllaa ngi la ciy wan mandarga muy wane ne mooy Yàlla, te kenn ku ne ak ña ko moom, te jenn wax la nga xam ne ku ne am nga ci sa wàll. Moo tax alxuraan ñëpp la waxal, li tunsira man kaana hayya, moom rek kay solution moo mën a defar dund gi. Fiihi sifaa'un lil naas wa rahmatun lil muminin, mooy yërmande ñëpp. Inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubassiru lil muminin. Alquran mooy alquran. Waaye nag yooyu mandarga nag ki gëm a ko mën a gis. Gis nga aaya baa ngoog, dana ko baamtu fu bari. Boo demee ci nam li da nga ko fekk awalam yarawa anna jaxal naa layla liyaskunu fiihi wa nahaara mubsira inna fi dalika la ayatin li qawmin yuminuun. Ba tey gis nga nekk na ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, man Yàlla kat ci biir sàkkin woowu ak programme boobu ci laa leen defalee guddi mu jóge ci asamaan, ndax weer wi ci doxalinam ci la guddi ñëwee, mu doon lu ngeen di dalloo. Waaye ci laa leen defale bëccëg. Gis nga ci jant bi programme ci la bëccëg di ñëwee, mu doon lu ngeen di sàkku ay xéewal. Waaye ci biir sàkkinu asamaan suuf soo si ak li ci diggante ba denc naa ci ay màndarga yu wane ne man Yàlla dong maa Yàlla. Waaye yooyu màndarga nag ku tollut ci niveau bii di niveau septième doo ko mën a gis, te mooy am imaan, mooy gëm Yàlla. Loolu maqaama mu rëy la. Allazina yuminuuna bil xaybi, Yàlla day tagg ñi ko gëm, wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon loolu maqaama la moo xam ni ña ko toll kenn ku ne xam na ni maqaamam ngëm maqaamam rëy la ak ni ma ko waxee. Kon boobu mandarga, yooyu mandarga ka toll ci li xawmin yuminuun ñoo ko moom. Comme inna fi zaalika la ayatin, waaye bii yoon nag li xawmin yuminuun. Suñu borom yemu ca, waaye nee na dencaat naa ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ay mandarga yu wane ni man Yàlla rek ma Yàlla. Waaye yooya mandarga ka ko mën a gis man caa àgg mooy huitième degré, mooy huitième niveau. Loolu mooy lan? Li xawmin yuuxinuun, mooy ñu am yaqiin, kóolute ci seenu ngëm. Ndax ngëm nag ay degré yi ngëm la. Imaan ci lay tàmbalee, waaye ci ak màggam lay dem ba dugg ci yaqiin, mooy dem ba am nag kóolute. Ndax gëm ak wóolu du benn. Wóolu moo féete kaw gëm rek, ndax li nga gëm bokkut ak li nga wóolu. Kurus gi bu ma ko wàññee ba xam ni 100 la, am naa ci yaqiin. Waaye yow nag bu fekkee ne da ngaa gëm samay wax, man la sama kurus gi kat 100 per la, gëm gi nga gëm samay wax mën nga caa sukkandiku gëm ni 100 per la, waaye amoo ca yaqiin. Yaqiin nga mën a waat, waaye imaan bu àndut ak ndimbalu Yàlla doo ko mën a waat. Mooy yaqiin a féete kaw. Moo tax nga dégg alxuraan di tagg ñu àgg ci yaqiin: allazina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati hum luñ ko teg yuuxinuun. Gis nga loolu maqaama mu rëy la. Taasin tilka ayatul qur'ani wa kitaabin mubin hudan wa bushra lil muminin allazina yuqimuuna salata wa yutuuna zakata wa hum bil axirati hum luñ ko teg yuuxinuun. Gis nga mi ngi tagg ay gaay, lu mu leen di taggee dañoo gëm Yàlla ba yegg ci wóolu ko. Wa man ahsanu minallaahi hukman li xawmin yuuxinuun. Gis nga loolu aw tagg la wu rëy rëy boo xam ne da koy tagg ñi nga xam ne Yàlla tawfiixa na leen nu wóolu ko. Kon yaqiin wóolu la. Moo tax sax gis nga ba mu taggee way gëm ña, dañu gëm nag balaa boroom moom mucc mu yegg ci yaqiin. Innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Gis nga innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Dëgg dëgg ñi gëm mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ko yonentam ba toll ci dootuñu ko sikk, summa lam yartaabu. Waaw, Ibn Abbas nee na loolu mooy yaqiin, mooy àgg ci kóolute. Waaw, xaqul imaani wa akmalihi, ñooy ñoo toll ci ahlul yaqiin, mooy dootuñu sikk sàkk, dootuñu déng-déng, dootuñu werante, ndax seen ngëm am nañ ci kóolute nag mu yaqiin. Yaqiin kon maqaama mu rëy rëy la. Wax bu rabbaka xataa yaatiyakal yaqiin. Waaw, donte foofu almawtu, waaw, waaye yaqiin mooy mbir ma. Suñu borom nag nee na ay mandarga denc naa ko ci sàkk jëma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, waaye yooya mandarga nag ka ko mën a gis man koo xam mooy ki toll ci niveau huitième, mooy doon bokk ci yuuxi noonu. Loolu it ñëw na lu bari ci alxuraan. Boo demee ci rax di dafa fekk suñu borom ni allahu allasi rafaxa samawati bi xayri hamadin tarawnaha summa stawaa ala arsi Wa saqara samsa wal xamara kullun yajri li ajalin musama yudabbiru lamra yufassilu laayaati laxallakum bi liqaai rabbikum tuuxinuun. Wax jàngoog jël si waat na ne man Yàlla maa sàkk juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, ca sàkkin woo wii ci laa yëkkatee juróom-ñaari asamaan, tabax ko ni ma ko tabaxee, tegale ko ni ma ko tegalee, asamaan su nekk moromam la ca dox dox ca, te du ngeen ca gis benn keno bu ko téye. Yaa ngi dégg? Ma daal di cay teg nag sàkk aras, wax ca lam ca wax. May seetantal mbir yépp di ko lijjanti, man Yàlla di ko doxalal sama bopp. Waaye yufassilu laayaati, denc naa ca biir loola ay kiimaan, teqantal naa ci ay mandarga yu wane ne man Yàlla maa Yàlla. Waaye yooyu mandarga day laxallakum bi liqaai rabbikum tuuxinuun, ñi am yaqiin rek ñoo ko mën a gis. Kon niveau bii, kon mandarga yii faaw da nga dugg ci huitième niveau bi nag moom. Waaw, weesu xaalamiin, waaw, weesu yaqiluun, weesu ulul nuha, weesu yasmahuun, weesu yatafakkaruun, weesu ulul albaab, weesu yuminuun, yuuqinuun mooy tax nga mën koo gis. Gis nga beneen niveau ngi noonu ci benn message bi boo xam ne moo lay tax nga jot ci. Wax na ko fu bari. Lan xam nee na wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wala yakuna min al muqinin. Gis nga noonu Yàlla ñoo namma wan sunu xarit bii di maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci moomeel gi nu moom asamaan yi ak suuf yeeg li ci diggante ba, loo xam ni dana ko may yaqiin. Gis nga ndax foofa day wane ne kon Ibrahima maqaamatul yaqiin yi da ko am, te loolu moom Alxuraan saxal na ko. Ah, dégg nga bam ne ko walakin li yatma inna xalbi. Waaw, Ibrahima awalam tu'min? Xaala balaa walakin li yatma inna xalbi. Qaala faqus arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'yan wa'lam anna Allaha azizun hakim. Dégg nga it maam yonent Yàlla Muusaa ba muy wax ak mu Firawna ba mu ne ko wa maa rabbul alamin, da ko tontu na ko rabbu samawati wal ard wa maa baynahuma in kuntum muqinin. Koo koy borom juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi, soo doonoon kuulu Yàlla day da nga xam loola. Kon yooya màndarga mu koy junj, ku àgg ci yaqin rek moo ko mën a gis, waaye ku àggul ci yaqin mën na ko bañ a gis. Gis nga wa fil ardi ayatun lil muqinin, ah, ci suurtu Saariyaat, denc naa ci biir juróom-ñaari suuf ay mandarga yi wane ne maa Yàlla, waaye yooya mandarga al muqinuun rek ñoo ko mën a gis, mooy ñu àgg ci yaqiin. Kon maneen mandargaa ngi noonu ci biir sàkk gëm sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf dina ko joxañ, waaye nee na ñi ko mën a gis man koo xam mooy ñi nga xam ne dañoo àgg ci wóolu Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu Alxuraan borom xel yi lay waxal, ma ne du borom xel yi dong de. Kañ la fi bàyyi borom xel yi? Fi ne wax ji borom xel yi deuxième position lañ ci taxe woon, te fi ñu toll nii defe naa su ma juumul ñu ngi ci neuvième position bi. Waaw, ñu ngi ci neuvième bi wala huitième bi. Am na loo xam ne xel dong taxul nga xam ko ci Alxuraan. Suñu borom nee na it ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, denc naa ci nag yeneen màndarga yoo xam ne moom da ngay dugg ci neuvième niveau bi dog koo mën a gis. Waaw, ñu ko mën a gis man koo xàmmee mooy ñi nekk ci neuvième niveau bi. Kon jenn message duy waxandoo ñëpp Yàlla dong ko man. Neuvième niveau bi nag mooy ban? Neuvième tolluwaay bi mooy ñi nga xam ne moom li xawmin yazakkaruun, dañoo doon ñoo xam ni dañuy waaru ci Yàlla. Waaw, ndax fi ne waaraate bi bari na de, waaye ñi waaru bari wun de. Moo tax waaraate gën a yomb waaru, ndax li lay tax a mën a waaru ci Yàlla, sab xol di yëg Yàlla nga di ko dund. Buñ ci waxee lu mat a tiit nga tiit, buñ ci waxee lu mat a bég nga bég, buñ ci waxee lu mat a teewlu nga teewlu, lu mat a yëg nga yëg, lu mat a yëngu nga yëngu. La la koy may mooy Yàlla def sab xol ragal Yàlla, li ñu tuddee xasiyatul xal bi, mooy xusoo ragal Yàlla xol moo koy maye. Loolu maqaama mu rëy la. Suñu borom wax na ko yonte bi fa sakkirin nafaxati zikra, waaye sa yazakkaru may yaxsha. Del fàttali, fàttali dana jariñ, waaye maa ngi la yëg ne li ngay fàttali ña cay waaroo mooy ñi am ragal Yàlla xol. Waaw, sa yazakkaru man yaxsha, na xasiyatu xol moo koy def. Alam yaani lillazina amanu an taxshaha qulubuhum li zikrillah wa ma nasala min alxaqi wala yakunu kallazina utul kitab min qablu fa taala alayhim laamadu fa qasat qulubuhum. Gis nga, wa kasirun minhum fasiqun. Gis nga xabasa wa tawalla ay an jaahu lahma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfahu zikra amma man istaxna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yasha. Lu tax? Wa huwa yaxsa. Gis nga Abdullahi ibnu Maktum ba Yàlla wax yonent bi ne ko waroon ngaa wax ak moom ba bañ a topp notable yi ba yeex a wax ak moom, ndax ñii waar gi nga leen di waar duñ ko dégg, te moom boo ko waaree mu dégg ko. Bokk na ca màndarga yam wane ni moo tax boo ko waaree mu dégg ko mooy wa huwa yaxsa, dafa am ragal Yàlla xol. Kon ndekete bokk ci yasakkaruun lu jafe la, ndax am ragal Yàlla xol daa yombul. Waaw, moo tax te loolu ko am xam ko, ku amul xam ko, te loolu Yàlla lañ ko suñu borom boole defal. Nee na ña yegg foofa nag ñooy dugg ci li xawmin yasakkaruun. Ñooña nag Denc naa ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Ñoo ngi ci aayab wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum wa inna fi zalika la ayatin lil alamin la xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamuun. Suñu borom moo ni wax ni moo sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi ngay wane ci ne mooy Yàlla. Waaye noonu mu cay wanee ne mooy Yàlla, nufu bu waaye mën a toll ak lam la cay wane ne mooy Yàlla, muy jenn wax benn message buy waxandoog ñëpp ak fu waaye mën a toll. Loolu Alxuraan doo nga ko man, xikma boobu ci biir Alxuraan. Loolu la ñuy waxtaane tey. Ma toll nag ci neuvième nufu, mooy denc na ci màndarga yi ci wane ne mooy Yàlla ci sàkk kim sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, yoo xam ni ñi toll ci neuvième nufu bii mënuñoo gis màndarga yooyu, waaye ña fa toll rek ko koy gis. Mooy ñooy ñan? Li xaw mën nga sàkkaruun. Loolu wax na ko fu bari. Boo demee ci suratul Ahraaf da nga fa fekk inna rabbakumullahu lasi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayam summa stawa ala arsi yuxsi layla nahaara yatlubuhu hashisha wassamsa wal xamara wan nujuuma musaqaratin bi amrihi ala lahu alxalqu wal amru tabarakallahu Rabbul alamin udduhu rabbakum tadarruhan wa xufyatan innahu la yuhibbul muhtadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wadduhuhu xawfan wa tamahan inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin wa huwa allasi yursilu riyaha nusran bayna yaday rahmatihi hatta Isa aqalat sahaban siqalan suqnaahu li baladin mayit fa anzalna bihi almaa fa axrajna bihi min kulli samarat nuxrijul mawta. Dégg nga, waa lu ñu ko teg laxallakum tasakkaruun, kasaalika nuxrijul mawta laxallakum tasakkaruun. Suñ borom nee na moom juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf moo ko sàkk, def ci li ci diggante beeg lam ca def lépp. Ndax nee naa leen damay indi plan bi rek, waaye lu ca nekk nag bu ma ca tollee mooy lan moo tax fii boo bokkut li xawmin yasakkaruun mënoo gis mandarga yi, ak li xawmin yasakkaruun mandarga yi nan lañ ko mën a gisee ci ni ko Alxuraan junje, dinaa ko leeral. Kon damay indi rek, moo tax daanaka du ma ci xuus lool. Waaye bi muy tëj aaya bi wala aaya yi dane wa huwa allati yursilu riyaax, moom Yàlla ci sàkk gi mu sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ci la nu indile ay ngelaw yu bokkul, ndax ngelaw yaa ngi bàyyi ko nag ci kaw asamaan ya di ñëw ci kaw suuf si ak jaww ji, kon mi ngi ci diggante bi. Bu ko defee nee na ak niir yi nga xam ni mooy ëmb taw bi, taw bi wàcc saxal gàncax gi, dundal suuf si ginnaaw ak deewam. Moo ma leen di misaal ni noonu lay dundale nit ñi ginnaaw seenug dee. Suñ borom nee na yooyu nag ay màndarga la yuy wane ne Yàlla Yàlla, waaye ña ko mën a gis mooy li xawmin yasakkaruun. Gis nga nit ñi nga xam ni dañuy xalaat Yàlla, maanaam dañuy waaru buñ tuddee Yàlla, foofu ñooñ ñoo mën a gis loolu. Gis nga it loolu waxaat na ko ci suratu Naxli. Waaw, Naxli, wa huwa allasi yursilu riyaaha nusra wala wa ma sara alakum fil ardi muxtalifan alwanuhu inna fi dalika la ayatan li xawmin yazakkaruun. Foofu it ci sàkk gim sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf lay wax, ci sàkk gim sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ba toll ci suuf si di wax ni moo sàkk juróom-ñaari suuf moom suñ borom. Yaa ngi dégg, defal na ci meññet yim nu ci defal moom suñ borom, wàcce ci nit ñi wuutale seeni der ak seeni melo moom suñ borom. Waaye ci biir programme boobu muy sàkkinu juróom-ñaari asamaan ak sàkkinu juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi, denc na ci ay màndarga yi wane ne moom Yàlla rek a Yàlla, moo yónni yonent bi, moom rek a wax alquran, alquran waxi borom bee subhanahu wa taala. Waaye yooyu màndarga kat ña ko mën a gis mooy li xawmin yasakkaruun, nit ñi nga xam ne dañoo toll ci di waaru ci Yàlla suñ leen ca waaree. Loolu maqaama mu rëy la, wax naa la ko léegi. Kon gis nga nufo bii lil aalamiina rek taxul nga jot ci, mooy bokk ci nit ñi ci mbindeef yi. Li xawmin yaqiluuna taxul nga jot ci, mooy am xel. Uli nuha taxul nga jot ci, muy xel mu sell, muy troisième degré bi. Li xawmin yasmahuun taxul nga jot ci, muy am nopp buy dégg tey topp, muy quatrième bi. Li xawmin yatafakkaruun taxul nga jot ci, muy di méditer ci mbirum Yàlla, muy cinquième bi. Waaye sixième bi taxul nga jot ci, mooy ulul albaab, yor xel mu Yàlla yi nit. Septième bi taxul nga jot ci, mooy li xawmin yuminuun, am iman. Huitième bi taxul nga jot ci, mooy li xawmin yuuxinuun, am kóolute, muy yaqiin. Neuvième bi moo la ciy tax a jot, mooy li xawmin yasakkaruun, nga bokk ci ñi waaru suñ leen waaree. Suñ borom nee na dencaat naa ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, muy message, benn message di waxandoog ñëpp, kenn ku nekk nu fa boo mën a toll di ware ne Yàlla Yàlla. Tadabburul qur'aan a ngoog, ñuy settantal waxiinu alqur'aan ak xikma bi ci nekk, jenn wax mën a waxandoog ñëpp, ku ne jël ki sa wàll te kenn du yàqal sa morom, te kenn ku ne la cay sa wàll kenn mënu koo jël. Li tax kenn mënu koo jël mooy nu fa ba nga koy jëlee, nu fa booba ku ca tollut du ko jël. Waaw, fi mu toll nii li Yàlla dencal ci biir aaya bii luy wane ne mooy Yàlla, li qawmin yasakkaruun, li qawmin yaqiluun, luñ am am xel mënuñu koo gis, mënuñu koo jël. Yaa ngi dégg? Li qawmin yu'minuun, luñ gëm-gëm mënuñu koo jël.
Yasakkiruun rek koy moom. Hay borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ku yóbbu bàyyee ko sa bopp te xam ne li muy séddale du jeex, te ku ne yor na sab cër. Dara jërut jaay sa ngor, dara jërut ñaaw, dara jërut tilim. Ku yóbbu xam ne borom bi ku ne lay sab cër da nga ci jot. Comme aaya yi message bi kenn ku ne la say cër da nga ci jot, te xam-xam xéewal gu rëy la, rawatina nag wërsëg. Jërëjëf subhaanahu wa taala. Kon dixième niveau bi nee na mooy mandarga yooyu nag li xawmin yaskuruun, ñiy sant Yàlla rek ko mën a jot. Waaw, ku tollu ci saakiriina yi way sant ñi, yooya mandarga moom ci sàkk gim sàkk asamaan ak suuf te denc ko ca, waaw, ñooñu rek ko mën a jot, mooy santkat yi. Te ku ne xam ne ak cant doon ab cantaakoon sax ci cant maqaama mu rëy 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 la, moo xam ne Yàlla da koy tagge sax ay yónnentam te du ñëpp. Yonent Yàlla Nuux nee na ko surriyata man xamal naa maxa Nuuhin innahu kaana habdan shakura, tagg na ko ba ni sama jaam la bu dib cantaakoon, muy bu sax ci di ma sant. Yonent Yàlla Ibrahima tagge na ko shakir, gis nga, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikina, lu mu ca teg shakiran shakiran li anhum ittabeehu wa hadeehu ila siratil mustaqim. Gis nga, tagg na ko ba ni sant katub xiiwalu Yàlla yi la, ndax Yàllaa ko jubal tànn ko teg ko ci siratal mustaqim. Alayhi salaatu wasalaam nag muy yonente Yàlla Muhammad moo jiite cantaakoon yépp. Moo da nga dégg sim bi naan saa xidmatin lil Mustafa al habdi sakuur, nga dégg ko ci addisam bi mu naan afala akuna habdan shakura. Suñu borom naan alaysa allahu bi ahlama bi shakirin, di wax wasa nag si shakirin, di wax la in sakartum la asidannakum ya Musa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa qus ma aataytuka, lu mu ca teg wa kum min ash-shakirin. Ne yonente bi itam yow kat na nga sax ci jaamu sa borom, waaye nag wa kum min as-saakiriin, na nga bokk ci santkat yi. Kon saakiriin maqaama mu rëy la, ndax lu Yàlla joxañ ay yonentam, yonent Yàlla Muusa ko yonent Yàlla Muhammad naa leen wa kun min ash-shaakiriin, bokk foofa baax na. Loolu maqaama mu rëy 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 la. Suñ borom nag nee na maqaama moomu groupe boobu yi denc naa ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ay mandarga yu wane ne man Yàlla rek kay Yàlla, waaye yooya mandarga ku bokkul ci groupe bii di dixième niveau bi doo mën a gis yooyu mandarga. Kon loola for na. Loola itam wax na ko fa bari ci Alxuraan. Soo demee ci laxaraab da nga ko fekk wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallati xabusha laa yaxruju illa nakidan kadalika nusarriful ayaati li qawmin yashkuruun. Gis nga, maa sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, ci biir programme sàkk googu yi ak defin woowu yi mu ni ci laa leen defale suuf, suuf su teey ko fa denc meññat mu jural la gàncax gu baax, waaye suuf su baaxut teeyut ku fa denc meññat du génne lu dul ab coona te doo ca jëlee dara. Ñiy bay xam nan loola. Waaw, baykat yi xam nañ suuf su nangu mbay ak su nanguwul mbay, suuf su nooy ak su nooyu, su dëgër ak su dëgërut, su baax ak su baaxut, ñoom xam nañ ko. Suñ borom nag nee na ca biir lool yi nag mi ngi dugg ci programme mu sàkk asamaan ak suuf li ci diggante bi. Kadalika nusarriful ayat. Waaw, foofu nag sarfu naa fa, teqantal naa fa, wëlbati naa fa, denc naa fa, leeral naa fa ay mandarga yu wane ne man Yàlla rek kay Yàlla, waaye li xawmin yaskuruun, nit ñi toll ci doon ay santkat ñoo mën a gis mandarga yooyee, ñoo mën a gis mandarga yooyee. Kon ci mandarga maa sàkk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi denc luy wane ne man Yàlla maa Yàlla, yónni yónnent bi wax Alxuraan, yeneen mandargaa ngi nii di ay bunti xam-xam yoo xam ne ku toll ci nu fa dixième doo ci mën a jot, muy fukkeel bi, te mooy bokk ca yaskuruuna ya, muy santkat ya. Bamtu na ko fu bari ci Alxuraan. Xam nga ne boo demee ci suuratu Luqmaan da nga fa fekk alam tara anna allaha yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli wa saqara samsa wal xamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna allaha bima taxmaluuna xabiir dalika bi anna allaha huwa alxaq wa anna ma tad'uuna min dunihi albatil wa anna allaha huwa alxaliyul kabir. Alam tara anna alfulka tajri fi lbahri bi nihmatillah li yuriyakum min ayatihi inna fi dalika la ayatin ñan li kulli sabarin shakur. Gis nga foofu yi mi ngi ci programme ni mu sàkk juróom-ñaar asamaan ak juróom-ñaar suuf. Gis nga ci lay wax daan ñu ci jukkil ay yëf. Gis nga, maa jël guddi dugal ci bëccëg, jël bëccëg génn ci guddi, maa tàggat jant bi ak weer yi ñuy lijjanti bëccëg gi guddi gi ci doxantu ci diggante asamaan yi. Yaa ngi dégg, kullun yajri ila ajalin musammaa. Su borom di wax di wax di wax bay daaneel daaneel noonu itam ci biir suuf laa sàkkewaale ay géej, ngeen man di ci dawal gaal yi, di ci sukkandiku, di jot ci xéewali Yàlla yi mu dencal ci géej gi. Daane ci programme am sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf yooyu ak yëf yi ko li mu làmbool, li yuriyakum min ayatihi, bokk na ci jublu leen caa wan samay màndarga, samay kiimaan yi wane ne man Yàlla rek kay Yàlla. Inna fi daaka la ayatin, nekk na ci biir màndarga yooyee nag yuy wane ne maa Yàlla, li kulli sabarin shakur, Ku doonul muñaakoon di ab cantaakoon mënu caa jot. Kon loola ña yor maqaamam sabuur ak sakkuur, ndax sakkuur ku ko doon muy cantaakoon doonaale nga sabuur muy muñaakoon. Waaye nag mën ngaa doon sabuur nag te doo doon sakkuur, ndax wa basiri saabiriina rek da nga ko gis te doo fa gisaale wa basiri shaakiriina. Waaye mi ngi mel ni rek deuxième étage ak troisième étage, ku yëg troisième yëgaale nga deuxième, ndax ki nekk ci kaw troisième mi ngi ci kaw deuxième, ndax dafa boole nekk ci seen kaw ñoom ñëpp. Waaye du ku yëg deuxième yëg nga troisième, ndax ki ci kaw deuxième troisième a nekk ci kawam, waaye moom néewul ci kaw troisième. Loolu mooy diggante sakkoor ak saboor. Waaye su ma tollee nag ci lan moo tax yii màndarga ku tollut ci sakkoor di shaakiriin bokk ci li xawmin yaskurun mënu koo gis, boobaa yee ca mat a indi yëpp dinaa ko ci indi leeral li nu aaya yi itam dinañ ci dugg kem sunu xam, waaye duggagun ci leeral aaya yi, ñu ngi ci programme bi. Mooy suñ borom jenn wax benn message mu mën cee waxandoo ñëpp, ku ne ak niveau boo mën a toll sa wàll ne ca, te boo toll ci niveau boobee doo mën a gis sa wàll. Loolu alxuraan doo nga ko mën a ràbbe. Yaa xayra sikrin muhkami xikmatul quraaniya tadabburul quraan ci foofu la toll. Bu ko defee kon boobu mandarga yu ma ne yàllaa yàlla ku toll ci fukkeel bi niveau doo ci mën a jot, muy li xawmin yashkuruun. Waaye suñu borom nee na nag dencaat naa ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan, sàkk ko juróom-ñaari suuf, ay mandarga yu wane ni man yàlla rek kay yàlla te ku dul man doo yàlla. Maa wax alxuraan yónni yonent bi, waaye yooya mandarga nag ku toll ci niveau 11e bi doo ko mën a gis, doo ko mën a xam. Loolu mooy lan? Li xawmin yaxlamuun, mooy ñi am xam-xam nag. Ok, fii nag daa laaj nga am ab xam-xam bu yàlla accordé, muy ab xam-xam. Xam ngeen ne doon borom xam-xam fa yàlla day maqaama mu rëy. Qul hal yastawi lasina yaxlamuun wallazina laa yaxlamuun innamaa yatazakkaru ulul albaab. Yàlla nee na yonent bi laajal ma gaay ba xam ñoo bëgg a yemale ñi xam ak ñi xamut. Ay waaye bon amoonam xel day danañ xam ne yemunu. Yarfahillahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Ñi gëmut ñi gëm a ci féete kaw, ci biir ñi gëm ñi xama ci féete kaw. Innama yaxsha allaha min ibadil ulama. Ñi ma mën a ragal dëgg man yàlla mooy ñi am ab xam-xam ci man. Wa yara allazina utul hilma allati unsila ilayka min rabbika huwa alxaqa wa yahdi ila siratil hamid. Dëgg gi ma wàcce ci yow yonent bi ngir wane ci ne may dëgg, boroom xam-xam yaa koy gis. Kon gis nga ab xam-xam doon bokk ci ulul uutul bokk ci ñuy tuddee alxulama warisatul anbiya, loolu maqaama mu rëy rëy la. Maqaama moom nag ku fa tollut mooy 11e degré bi, 11e niveau bi. Su borom ne denc naa ci sàkk gi ba sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ay mandarga yoo xam ni taxulaa jug. Mandarga yooyu faaw nga doon boroomu xam-xam doog caa mën a gis la tax yàlla naan maa yàlla, te ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak suuf da nga ko ca gis. Kon bii jumtukaay mooy xilmu xam-xam mooy tax nga mën a gis yooyee. Loola itam suñu borom wax na ko fa baree bari ci alxuraan. Waaye defe naa boo demee kii suuratul An'aam da nga fa fekkaat mu ni wa huwa allasi jaxala lakumu nujuuma li taxtadu biha fi sulumatil barri wal bahri xad fasalna al ayaati li xawmin ñan yaxlamuun. Gis nga ci biir programme maa sàkk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi lay nettale ba ni ci asamaan ci laa leen defale ay bidiw, bidiw yaa ngi ci kaw asamaan si. Wa najmi isaa hawaa maa dalla saahibukum maa xawaa wa alaamaatin wa bin najmi hum yaxtaduun. Bidiw yooyu nag ma leen ciy gindi ci lëndëm lëndëmi géej gi ak jéeri ji. Daan ne ci biir lool yi muy programme sàkk asamaan ak suuf ak la ca diggante ba, xadd fasal naan ayaat, dencal naa leen ci ay kiimaan, teqantal naa leen ci, leeralal naa leen ci ay màndarga yu wane ne maa yàlla, waaye li xawmin ya'lamuun, boroom xam-xam yaa ko mën a gis. Kon biddiwu yaag nam ko tërale ak nam ciy gindee ci lëndëm lëndëmi géej géej jéeri ja, mu bokk ci programme mu sàkk asamaan ak suuf, ay màndargaa nga ca yu wane ne maa yàlla, waaye li xawmin ya'lamuun, ña ko mën a xam man ko caa gis mooy ñi àgg ci degré di ay boroomi xam-xam. Gis nga foofu yooyu màndarga, kon nu fa 11e mooy xam-xam moo la ci tax a jot. Waxaat na ko ci fu bari, surtout Yunus da nga ko fekk huwa allasi jaxala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manasil li taxlamu hadada sinina wal xisaaba maa xalaqa allahu dalika illa bil xaqi nufassilul ayat li xawmin ñan yaxlamuun. Gis nga ki sàkk asamaan ak suuf ki ci wane ne man yàlla maa yàlla, ci laa defe asamaan mu am jant, jant ga jant ba ma def ca ak leer, def ca aw weer, weer wa it ma def ca ak leer, ngir ci leeru jant bi ak weer wi ak seenu doxalin ngeen mën caa tëral leen seen nattukaayu ataki bis. Ndax xam nga ni jant bi ci aw doxinam ci la bis di ñëwee journée, ci journée yi la semaine di amee, ci semaine yi la weer di amee, ci weer yi la ay am at di amee, ci at yi la siècle di amee. Kon ñun ci la ñuy natte suñuy dundin ak ay di ko ci liime, di ko ci calculer. Yooyu yëpp nag ci ay yëf yëfaani yàlla la. Su ma tollee ci lan moo tax yooyu màndarga xam-xama koy génne, dinaa ko gën a leeral, waaye damaa toll rek ci nee naa la Indil la plan bi rek mooy jenn wax benn message nga mën caa waxandoo ñëpp ak kenn ku ne nu fa bu mën a toll walla ma nga ca te kenn du jël wàllu moroomam. Alquran rek ko man, waxi Yàlla rek ko man subhanahu wa taala. Waaye yooye mandarga suñu borom nee na inna fii zaalika la ayatin, denc naa ci mandarga yu wane ne maa Yàlla li qawmin yaxlamuun, waaye ñi am xam-xam rek ñoo ko mën a xam. Kon onzième niveau bi mooy li nga xam ni ba xam-xam rek la ci mën a yeggale. Waaye suñu borom nee na itam denc naa ci ne yeneen mandarga yoo xam ni am xam-xam nii rek taxul nga xam ko, waaye da ngay amuk dégg. Xam nga léeg-léeg nga doon borom xam-xam te doon boromuk dégg, ndax amuk dégg nag waaw mooy xàmmee. Waaw, koo gis ñu la daa amuk dégg rek ci wolof xamal ni daa xàmmee, ndax xam rek taxut a xàmmee. Waaw, ñi xàmmee ñoom duñ xatal, waaye ñi am xam-xam te xàmmeewul mooy amuñu dégg dañuy xatal. Lu ne danañ ko jàppe bi daa, lu ne ñu ni bokku ci, lu ne ñu ni nangam, lu ne ñu ni sirk, lu ne ñu ni bàkkaar. Loolu ñàkk dégg moo koy indi, mooy fiqhu. Loolu beneen xóot-xóot la ci biir xilmu, mooy xam-xam. Moo tax sax Yàlla ñàkkuk dégg da koy xase nit. Jàng ngeen lahum xuluubun laa yafqahuuna bihaa. Waaw, ay gaa yooyu kat seen xol ya du dégg, waaye amuk dégg da koy taggee nit. Ndax jàng nañ falaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wala yunziru qawmahum isaa rajahu ilayhim la'allahum yaxsaruun. Nga la yatafaqahu fi diini. Waaw, yonent bi ne ko Yàlla naral aw yiw yu fiqhu ad diin wala fi diin, muy rawaahu Buxaari Muslim. Waaw, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, ko Yàlla naral aw yiw dana la déggloo diine ji. Waxu dana la ko xamloo de, dégg. Moo tax nga dégg ñu naan fuqahaa yi, borom dégg-dégg ya. Kon du xolamaa yi rek doyut, waaye amuk dégg loolu lu jafe la. Loolu maqaamam réy la ci biir xóot-xóoti xam-xam. Seydina Moussa ñaan na ko Yàlla, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani, lu tax yafqahu qawli, ubbil ma sama dënn, feccil ma sama làmmiñ te leeralal ma ko, jàppandalal ma sama mbir yi. Ngir lan? Lu tax? Ngir ñu mën a dégg samay wax. Gis nga, waxut sax ñu mën koo diglu, dégg yombut, dégg jafe na. Ñi nga xam ne li qawmin yafqahuun àgg nañ ci nufub mën a dégg dégg yu xóot ya. Nee na ñooñee ay mandarga denc naa ko ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf yoo xam ni pour ñoom la, ñoom rek ñoo ko mën a xam, ñoo ko mën a dégg. Loolu wax na ko fa bari ci alxuraan, waaye boo demee ci Lanham da nga ko fekk inna Allaha faaliqul habbi wan nawee yuxrijul hayya min al mayyiti wa muxrijul mayyiti min al hayyi saalikumullahu fa anni tuufakuun faaliqul isbaahi wa jaahilul layli sakanan wal qamar xusbaanan, lu mu ko teg saalika taqdiru hasin halim. Wala inna Allaha faaliqul habbi wan nawee yuxrijul hayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al hayyi saalikumullahu fa anni tuufakuun faaliqul isbaahi wa jaahilul layli sakanan wa samsa wal qamara xusbaanan saalika taqdiru hasin halim. Wa huwa allati jaxala lakum nujuma li tahtadu biha fi sulumatil barri wal bahri qad fassalna laayaati, lu mu ko teg li qawmin yafqahuun. Gis nga mi ngi ci programme sàkkam juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ak la ca diggante ba. Waaye ci gàttal daal ba muy daaneel nee na denc naa ci ay mandarga ci biir doxalin woowu ak tëralin woowu, ndax aay yooyu yëpp ci asamaan si lay wax ak suuf si ak li ci diggante bi. Benn mu waxandoo global bi wala mu détaillé, léeg-léeg mu song asamaan si, léeg-léeg mu song suuf si, léeg-léeg mu song lenn ci li ci asamaan si, léeg-léeg mu song lenn ci li ci suuf si, léeg-léeg mu song lenn ci li ci diggante bi, wala liy jay xitoo ci ginnaaw suuf si muy dundal geeg meññiit yaag ya ca aju. Waaye saa yuy daaneel dana wax ne denc naa ci ay mandarga yoo xam ne pour groupe sàngam la. Fii nag nee na qad fasalna al ayaati li qawmin yafqahuun, ay mandargaa ngi ci yi wane ne man Yàlla Yàlla, waaye ña ko mën a gis li qawmin yafqahuun mooy ñi ma defal ak dégg. Kon gis nga message boobu yi nag beneen mandargaa ngi noonu di buntu xam-xam boo xam ne boo toll ci douzième niveau, douzième étape doo ci mën a jot, mooy li qawmin yafqahuun. Ñëw na fa bari ci alxuraan, waaye loolu doy na ci. Waaye suñu borom ci benn aaya bi, benn message bi mu ciy wax ak nit ñi, yéen a ngi ci émission Tadabburul Quran ki seen jotaay bii ngeen koy amal, ñu koy amal ak yéen ki suñu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb ak suñu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Talaata bu jot ngeen koy am ci waxtu bii insha allahu taala. Tey ñoo ngi ci settantal xikma bi ci waxiinu alquran, matale gi matale tey wane ne Yàlla rek ko wax te ku dul moom mënu ko wax. Mooy benn aaya da koy jël di ci wax benn message, di ci wax ak ñenn muy jaamam ñi, te benn waxin woowu mu koy wax dana ci waxandoo jaam ñëpp, kenn ku ne nufa boo mën a toll ak état boo mën a toll, lu mu suufe suufe lu mu kawe kawe kawe, dencal na la ca wax joo xam ne yaa ko moom. Nga xam ne lu sa nufa suufe suufe nga mën caa jot, waaye lu sa nufa kawe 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 it kawe waay boobee dencal na la loo mën a jot. Kon ñu ngi ci douzième nufa bi, mooy mandarga yi wane ne Yàlla Yàlla, waaye li qawmin yafqahuun rek ñoo ci mën a jot. Waaye suñu borom nee na yeneen mandargaa ngi nii ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yu ma ca dencaale ngir wane ci ne man Yàlla maa Yàlla yónni yonent bi wax alxuraan, te ku dul man mënta wax alxuraan, alxuraan waxi Yàlla. Nee na mandarga yooyu nag ña ca mën a jot mooy li qawmin yattaquun, gaa ñi nga xam ne dañoo yegg nag ci ragal Yàlla.
Ku ne xam na ne maqaamam taqwallah mooy maqaamam mu maqaamam mu kawe ma nag, ndax ñi gën ci nit ñi ñoo toll foofa. Inna akramakum hindallahi atqaakum ak innama yaxsha allah min ibadil ulama wa laqad wassayna lasina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yàlla lam daan dénk yonente ya, ñi du ko dénk seen wu ñoñ mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy maqaam yi nga xam ne suñ ca yeggee suñ ëllëg ak suñ tey lépp baax. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa walakin kasabu fa axasnahum bima kaanu yaksibuun. Ba mu jeex. Gis nga, allahu waliyul muttaqin. Kon ragal Yàlla ngoog. Ragal Yàlla googu nag ña ca toll muy maqaamam taqwallah, suñ borom nee na maqaamam moom ña ca toll ay siiñ, ay mandarga denc naa ko ci sàkk nga ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yu cay wane ne maa Yàlla, ñoom rek a ko mën a gis. Loolu nag wax na ko fa baree baree bari ci Alxuraan. Waaye boo demee ko suutu Yunus da nga ko fekk: inna fi ixtilaafi layli wan nahaari wa maa xalaqa allahu fi samawati wal ardi la ayatin pour ñan? Li qawmi yattaquun. Gis nga, nekk na ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, denc naa ci biir ixtilaafi layli wan nahaar, mooy sàkk gi ma sàkk guddeeg bëccëg, def leen ñuy wujjante, di wuutalante, di wuutoonte. Bu guddi ñëwee ba fëgal, bëccëg ñëw, bu bëccëg fëgalatee guddi ñëw. Wuutante googu nuy wuutante, suñu borom neen wa maa xalaqallaahu, sàkkuma man Yàlla, fi samaawaati, li ci biir asamaan, wal ardi, ak ci li ci biir suuf, lu dul ne inna fi daaka la ayaat. Nee na denc naa ci ay mandarga yu wane ne man Yàlla rek kay Yàlla. Waaye yooya mandarga nag li qawmin yattaquun, ñu toll ci 13e niveau, 13e étape. Bu doon immeuble la nga ni 13e kër, maanaam dañ koy wax te sax xawma daal 13e xam daal. Waaw, bu doon immeuble daal boo yéeg mooy ca 13e partie ba daal ci gàttal, ngeen jéggal ma, bu dul noonu ñoo ca mën a jot. Yaa ngi dégg? Kon maanaam bu doon immeuble la nga ni ña dëkk ca 13e ba, loolee ca seen appartement lay xew. Ku àggul ci appartement boobee yooye doo ko gis, doo ko dégg. Mooy li xawmin yattaquun ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf. Kon yooye màndarga ñooñaa ko mën a gis. Subhanahu wa taala. Suñ borom nee na denc naa ci biir sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ay màndarga yu wane ne man Yàlla maa Yàlla, loo xam ne nag ña ko mën a séen xàmmee ko fa mooy 14e partie, 14e niveau, mooy ñi toll ci fukkeelu niveau bi ak ñeent, mooy fukkeelu tolluwaay bi ak ñeent. Ñooñu rek ñoo ko mën a gis. Boo tollee ci premier doo ko gis, deuxième du ko gis, cinquième du ko gis, huitième du ko gis, boo tollee ci dixième doo ko gis, boo tollee ci 13e doo ko gis. Kañ nga koy gis? Nga bokk ci groupe 14e. Ñooñooy ñaan uli labsaar, mooy borom basiira yi, ñi nga xam ni boo ko doon firi ci wolof da nga naan borom baatin yi, ñi Yàlla ubbi seeni xol di leen def ci basiira. Waaw, ndax basiira mooy firi baatin, boo ko doon firi ci gàttal mooy baatin. Loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko ca mañ moo xaba, nee na nit koo gis ñaari gis rek la am, gisu xar kanamam ak gisu xolam. Nee na gisu xar kanam mooy basar, gisu xol mooy basiira. Kon bëti xar kanam am na ak bëti xol. Nee na basar, fa innal basara, nee na gisu xar kanam, Sëñ Tuubaa nee na na ngeen xam ni moom la Yàlla dogal yansuru ila mulkillah, mooy mën a xool mulku Yàlla gi. Ñu ne ko luy mulku Yàlla gi? Mu ne maa bayna samaa dunya ila shara, li tàmbale asamaan su njëkk si tiim nu gën a jege àddina ba ci juróom-ñaareel bi suuf, lépp lu fi ne rek bëti kanam gii moo koy gis. Yaa ngi dégg, Yàlla may na bëti xar kanam mu di ko gis. Waaye nee na basira nag muy bëti xol. Nee na mu al basiratu, nee na tansuru ila malakotillah, moom mooy gis la ca malakoot. Ñu ne ko luy malakoot? Mu ne maa bayna samaa dunya ilal xarsil xasim, li tàmbale asamaan su njëkk si tiim nu ba ca arsi sun borom ji màgg ja, ya ca nekk ak ya ca biir ak yooyu yëpp bëti xol a koy gis. Comme mënees na koo gis, waaye bëti kaw du ko gis, bëti xol moo koy gis. Kon loolu la ñu tuddee baatin. Ku mën a gis loolu dañ naan borom baatin la, mooy ku gis lu nëbbu, ndax loola dafa nëbbu, kenn mënu ko xool gis ko. Waaye tax moo tax bëti xol loolu mooy basira. Ulil absaar mooy ña am loola. Moo tax nga léeg-léeg nga dégg Alxuraan ni ñoom diwkat fa innaha laa taxmal absaaru, seen bët yi gumbawul, mooy seen bët yaa ngi xool. Loolu nag basiir bëti xar kanam bii lay wax. Waaye walakin taxmal qulubu allati fi sudur, la gumba ci ñoom mooy seen bëti xol. Waaw, te Sëñ Musaa Ka nee na boroom xol bu gumbaaraw boroom bët yu fettagul, xol bu gumba moom wala yaasu billahi taala. Moo tax suñu borom ne ñi seen xol gumba boo leen dee woo ci njub, nee na mënoo fexe fexe ba nu wuy si la ci, ndax ñoom ñi ngi lay xool waaye duñ la gis, ndax lii gis mbirum Yàlla ci nit mooy ab xolam moo koy yëg, te loola lañ fatt. Moo tax mu ni nu mu ko waxeete sax, da nga leen woo wa tarihum yanzuruna ilayka fekk wuhum laa yubsiruun. Ndax suñu borom ma ngi koy wax ci biir Alxuraan ci suuratu Laxraaf. Suuratu Laxraaf Yàlla nga koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir Alxuraan, nga xam ne ñooñu la leen teg loolu nag loolu la.
La leen teg loolu mooy seen xol boo leen dee woo du la mën a gis. Wa tarihum yansuruna ilayka wa hum la yubsirun. Gis nga mënoo fexe ba ban wuyu la. Wa in tad'uuhum ilal huda, defe naa foofu la aaya bi tàmbalee. Wa in tad'uuhum ilal huda laa yatbahukum sawaa'un alaykum ad'awtumuhum am antum saamituun. Inna lazina tad'uuna min dunillahi ibaadun amthaalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqiin. Alahum arjulun yamsuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum a'yunun yubsiruuna biha am lahum aasaanun yasma'uuna biha. Qul ud'uu shurakaakum summa kiiduuni falaa tunziruuni. Inna waliyallahu allazi nazzala kitaaba wa huwa yatawalla saalihiin wallazina tad'uuna min duunihi laa yastatii'uuna nasrakum wala anfusahum yansuruun. Wa in tad'uuhum ilal hudaa, foofu laa bëggoon a ñëw kat. Wa in tad'uuhum ilal hudaa laa yasma'u wa tarahum yanzuruuna ilayka wa hum laa yubsiruun. Boo leen dee woo ci njub gi duñ la ci wuyu. Lu tax mooy ñi ngi lay xool nii di la gis, waaye gisuñu la, ndax seen bëti xol moo gisul dëgg gi. Kon gis nga basiira, kon maqaamam rëy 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 la. Ñeena nag ay màndargaa ngi nii yu ma denc ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf di ca wane ne man Yàlla maa Yàlla, waaye yooya màndarga kat du ñëpp ko mën a gis. Ñu ne ko ana ñan ñoo ko mën a gis? Mu ne ñi nga xam ne ulul absaar, dañuy boroomi gis-gis. Waaw, li ëpp ci borom xam-xam tafsir yi mooy ñi nga xam ne seen xol day gis, ndax man yu'min billah yahdi xalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Ku gëm Yàlla dëgg dëgg ngëm, Yàlla day gindi sab xol, muy gis yëf yëfaan yi di ko nangu itam, ndax xol mooy lépp, ndax ci la Yàlla attee yëf ya. Ñoom ñooña nag Yàlla lam leen wax, wax na ko fu bari, waaye boo demee rek ci suuratu Nuur da nga ko fekk: walillahi mulku samawati wal ardi wa ilallahi almasir. Alam tara anna Allaha yusji sahaban summa yuallifu baynahu summa yaj'aluhu rukaman fa tara alwadqa yaxruju min xilaalihi wa yunazzilu min alsamai min jibalin fiha min barad fa yusibu bihi man yasa wa yasrifu an man yasa yakaadu sana barqihi yashabu bil absir yuqallibu llahu layla wannahaara inna fi zalika ñan la xibratan pour li ulil absar. Xam nga leer na, mi ngi ci programme maa sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, indi sàkkin wa ak defin wa ak lam ca junj ak yam ca tudd yépp, buñ ko tollee dinañ ko gën a leeral. Waaye li ma bëgg a indi rek mooy denc naa ci ak waaraate wuy wane ni man Yàlla maay Yàlla, mandarga wuy wane ni maa yónni yónnent bi wax alxuraan, te ku dul man doo Yàlla, waaye li ulil absaar, borom gis-gisu xol ya rek ñoo ko mën a gis. Waaw, alxuraan a ngoog, gis nga borom gis-gisu xol ya rek ñoo mën a gis loola. Kon loola ulul absaar la ko dencal, nga xam ne loolu alxuraan dana ko wax fu baree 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 bari, waaye loolu dana ko doy. Waaye kon ma ñëw ci 15e bi rek te tëj ko. Kon benn aaya, benn message di wax ak ñenn, te ca biir wax ja nga waxaale ci nufu bu waaye mën a toll rek, waajalal nga ko ci buntu xam-xam boo xam ni day gunge nufoom. Loolu lu dul Yàlla ay waxam mënu ko. Moo tax alxuraan Yàlla rek ko wax, kalaamullah summa yuharrifuunahu yuriduna an yubaddiluu kalaamallah xul lan tattabi'uuna kazalikum. Alxuraan waxi Yàlla, wa in istajaaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalaamallah summa abliquhu ma manahu zalika bi annahum qawmun laa yaxlamuun. Kon alxuraan a ngoog. Nufu bu ka seen 15e bi mooy ban? Denc naa ci sàkk gi ma sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ay mandarga yoo xam ne ña ko mën a xam mooy ñi am mahrifatu billah, mooy àgg nag ci xam Yàlla. Xam-xam yi ñu tuddee mahrifatu billah, ñi ko xam moom xam nañ ko, mooy xam Yàlla. Xaarifoona billahi mooy ñiy xamee ci leeruk suñu borom, ñii xamee ci in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, waaye ñii xamee ci wattaqullaha wa yuallimukumullah, ñii xamee ci wa allamaka maa lam takun taxlam, ñii xamee ci allamal insaana maa lam yaxlam, ñii xamee ci allamahul bayaan. Dégg dégg nga xam Yàlla leen di xamalal boppam. Ah, ñi nga xam ne ci xam-xam boobu leen suñu borom di niitale, di leen ci wan yem leen cay wan. Wa allamnaahu min ladunaa hilma, muy hilmu laduni, ña toll foofee rek la ko suñu borom di déey yooya mandarga ci sàkk kim sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf di ca wane ak yàllaam. Loolu mooy xaarifana billahi. Loolu it bi muy tëj sóoratu Namli junj na ko, wa qul alhamdulillah, waxal ni ak cant Yàlla dong la ñeel. Allasi, Yàlla mi nga xam ne sa yurikumu ayaatihi, xel sat na leen a wan ay kiimaanam, mooy ay aayaam, ay mandargaam yu muy wanee ak yàllaam. Waaye fa taxrifuunaha, nga fa taxrifuunaha, waxut fa taxlimuunaha, fa taxrifuunaha bi maanaa fa taxrifuunaha, danañ ko xam ci xam-xamu mahrifa ñoom ñim koy xamal. Wa maa rabbuka bi xaafilin ammaa taxmaluun. Kon nag émission Tadabburul Quran tey dafa ñëwoon di settantal jenn waxin ci waxiinu alquran, ci wane ni alquran waxi Yàlla, te ku dul Yàlla mënta wax alquran, te alquran mooy sunu njëriñ tey ëllëg, te bu nu sukkandikoo ci nim nu tëralale sunu dund, danañ dund dund gu teey àddina, dund gu teey bàmmeel, dund gu teey alaxira, sunu mbir jag tey ëllëg. Alquran rek a mën a régler solution yi. Alquran wax ak démb, wax ak tey, wax ak suba, wax ak faw te du xew yi, te fu waaye toll alquran a ngi wax ak yow. Alquran a message bu mat bi, te ku dul Yàlla mënoo ko. Tey nag ñu indi woon ci Xikmatul quraaniya mooy xikma bi nekk ci alxuraan, mooy suñu borom di wax ci benn aaya. Aaya boobu mu ciy joxe benn message. Message boobu mu koy wax ak jaamam ñi. Te benn message boobu nufu bu waaye mën a toll, moo xam dafa suufe, moo xam dafa kawe, lu mu suufe suufe suufe, la nga ca mën a dégg ni yàlla yàlla nekk na ca ñeel la. Waaye sa nufa lu màgg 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 màgg, état bu mu mën a toll, laneen loo cay dégg loo lay wan ne yàlla yàlla ma nga ca di la xaar. Te niveau bu ne ak ña ko moom, te muy jenn wax waxandoo ñëpp ci benn niveau bu waay mën a toll, loolu ku dul yàlla mënu ko ràbb. Te loolu moom jurul xalaat, mbindeef yi ku ko jéemoon doo ko man, koo xalaat rek xam ko. Léegi nag bu nu dellusee nag ci la ñuy ñëw nag niveau par niveau. Lan moo tax mu denc ci asamaan ay màndarga yi wane ne mooy yàlla, moom yàlla ci sàkk gi mu sàkk asamaan ak suuf? Waaw, lu tax mu denc ci wa min ayati xalqu samawati wal ardi waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zaalika laayaati lil aalamiin. Lu tax mu denc mandarga yi wane ne mooy yàlla? Mandarga yooye nag kuy mbindeef rek mën caa jot. Lu tax loolu? Danañ ci ñëw. Deuxième ba mooy lu tax kuy mbindeef dong doyut, waaye bii nag ay mandarga denc na ko ca yi wane ne moom yàlla yàlla, waaye li xawmin yaqiluun, borom xel yaa ko mën a xam. Lu tax boo duggul ci li xawmin yaqiluun doo ca mën a jot? Danañ ci dikk. Lu tax li xawmin yaqiluun rek doyut, waaye denc na ci ay mandarga yu wane ne moom yàlla yàlla, waaye boo bokkut ci li uli nuhaa doo ca jot, muy xel mu sell. Lu tax loola? Danañ ci dikk. Waaye dencaal na ci yeneen mandarga ci sàkk yim sàkk asamaan ak suuf yi wane ne moom yàlla mooy yàlla ak li ci diggante bi, loo xam ne uli nuhaa doyu ca, waaye li xawmin yasmahuun, faaw nga yor nopp buy dégg déggug topp doog caa mën a jot. Lu tax loola? Danañ ca ñëw. Waaye lu tax am na ca mandarga yi wane ne mooy yàlla, li xawmin yasmahuuna doyut, waaye faaw nga dugg ci beneen groupe ca kaw, nga par étape la jëm kaw, mooy da ngay bokk nag ci li ulil albaab, mooy xel mu yàlla yi niit, doog caa mën a àgg. Lu tax? Danañ ci ñëw. Lu tax beneen mandargaa nga ca yi wane ne yàlla mooy yàlla, waaye faaw bala nga koo mën a gis mën koo xam, da ngay bokk ci li xawmi yatafakkaruun, ñiy méditer di xalaat ci mbirum yàlla. Lu tax? Danañ ci ñëw. Lu tax yeneen mandargaa nga ci yoo xam ne li xawmi yatafakkaruun rek doyut, waaye faaw bala nga caa mën a jot li xawmin yuminuun, da ngay bokk ci ñi am imaan, ñi gëm yàlla. Lu tax? Danañ ci ñëw insha allah. Lu tax am na ca yeneen mandarga ci sàkk yim sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yu muy wane ne mooy yàlla, yónni yonente bi, alxuraan moom dong nga ko mën a wax ay waxama. Li xawmin yuuxinuun, boo amul yaqiin mooy kóolute ci yàlla doo ca mën a jot. Lu tax? Danañ ci ñëw, mooy huitième ba. Lu tax boo àggul ci neuvième niveau bi am na ca mandarga yu wane ne moom yàlla yàlla ci sàkk gëm sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, waaye boo duggul ci neuvième niveau mënoo gis mandarga yooya, mooy li xawmin yasakkaruun, ñiy waaru ci bul leen waaree ci yàlla. Lu tax? Danañ ci ñëw. Li tax ay yeneen mandargaa ngi ci sàkk gëm sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, waaye ña ko mën a gis mooy ña dugg ci dixième niveau bi, ku ca toll mënoo koo gis. Loolu mooy ban? Mooy ñi toll ci li xawmin yaskuruun, doon ay santkat, ay santaakoon yàlla. Ku ca tollut mënoo gis mandarga yooyu. Lu tax? Danañ ci ñëw. Lu tax yeneen mandargaa ngi ci sàkk gëm sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, alxuraan ni yooya mandarga nag ña ko mën a gis mooy waa onzième niveau, mooy li xawmin ya'lamuun, ñi àgg ci amub xam-xam. Lu tax loola? Dinañ ci ñëw. Onzième ba. Lu tax yeneen mandargaa nga ca yoo xam ni onzième bi rek jotalewu la ci, waaye da ngay dugg ci douzième niveau doog koo mën a gis, mooy li xawmin yafqahuun, amuk dégg ci yàlla. Lu tax? Danañ ci ñëw. Waaye yeneen a nga ca yoo xam ne day wane ne yàllaa yàlla ci sàkk jëm sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, treizième bi moo la ci jotale. Mooy ban? Mooy toll ci niveau bi ni tuddee li xawmin yattaquun, am ragal yàlla. Lu tax? Danañ ci ñëw. Waaye dana ñëw ci quatorzième bi yi nga xam ne nag la la cay mën a jotale nga mën caa xàmmee la ca yàlla wane ne mooy yàlla, mooy ulil absaar, am gis-gisub xol muy baatin, yàlla ubbi sab xol di la ca wan yëf-yëfaan ya. Lu tax? Lu tax quinzième ba mooy boo xamut yàlla doo ko mën a xam. Yooyu yëpp danañ ko def benn bu ne jotaayu boppam, te lépp ci alxuraan lay génn insha allahu taala ci seen émission tadabburul quran, ngeen ci ànd ak ñun talaata bu jot ci waxtu wi. Kon fii la ñuy yëkkatee jotaay bi insha allahu taala. Lu ci dëng nag sunu gàtt xam-xam la, ci ñun ñi la jóge ak sunu ñàkk xam, di jéem a góorgóorloo nam na bi rek, di ko jéggalu borom xam-xam yi, bu ko defee nu jubbantil nu ko te baal nu ko, te di ko jéggalu sunu borom subhanahu wa taala. Lu ci jub nag baa mu doon wax joon mën a jariñoo, ndimbalu Sëriñ Tuubaa la, ñoo ngi ko koy sante. Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa melal ni mu bëgg ko ni mel, waaye yàlla ñu Sëriñ Tuubaa def ki mu bëgg ko doon. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.